صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
واصرف أصاب نار عن جملة من بيتأله من أبناء السمن.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te wér. Ñëw ci Serigne Mame Balla Mbacke, xalifa Serigne Mbacke Kajoor, Serigne Mouhamadou Lamine Bara Mbacke, xalifa Serigne Mbacke Soxna Aan, waaye Serigne Cheikh Mbacke mi kilifa bopp ki woote nag di xalifa Serigne Mbacke Anta moom Serigne Mbacke Soxna Aan. Kan moo woote? Serigne Djili Mbacke, mën nga ko tuddee ambassadeur u Serigne Mbacke Kajoor ci fépp ci Sénégal. Lañ la woote bisub sant màggal Mbuur la ko tudde, Mbuur gépp àndandoo, daayira Nooru daayira nekk Wakaana Xan ak Mbuur gépp àndandoo nag di màggal Mbuur, sant Serigne Touba le 13 janvier 2024 ca Mbuur ONCAD, marché Ngelaw, angle Serigne Saliou Mbacke. Serigne baa ngi ci woo ñëpp. Ren nag mu tudde ko Serigne Omar Mbacke Gelongal, doomi Serigne Mbacke Kajoor, bokk ak maamam benn baay, Serigne Jili mii teew fi ci ndigalu xalifa Serigne Omar Gelongal, Serigne Jilim Serigne Thierno Gelongal teew fi. Xam ngeen ni nag Serigne Modou Lo Ngaabu mi nga xam ni mook Serigne Mbacke Anta ñoo bokkoon lépp, nekkoon foofu ca Ngaabu, yebal na ab taawam di Serigne Moustapha Lo ak jarbaatam Serigne Cheikhouna Serigne Asfale. Xam ngeen ni nag mbokk yi, bis bi dinañ ci rendre hommage Serigne Cheikh Tedd mu Bambey, Serigne Moustapha Mbacke mi mujj a nekk xalifa Mbacke Kajoor, soxna Sooda Mbacke, soxna Nogoy Diop mi maami Serigne Jili. Serigne Jili nag mi ngi koy yëgal son excellence président de la République Macky Sall ak Omar Youm mi nga xam ni kenn la ci moom, ak mboolem Mbuur gépp, ak mboolem jullit yépp, ak mboolem umma islam bépp, le 13 janvier 2024 ca Mbuur ONCAD. Kaddu gi nag ki koy njëkk a jël mooy Serigne Jili, mooy wax ci turu njabootuk Serigne Omar Gelongal gi nga xam ne moom lañ tuddee ren bis bi. Suñu noppee jox kaddu gi Serigne Modou Jaxate, mu woowaa Mbuur ak Mbuur ak li ko wër ak daayira ya ak nañ war a waaje nag ngir ànd ak Serigne Jili màggalu Mbuur. Duñ noppee jox kaddu nag Serigne Sène mi nga xam ne waajuram lañ ko tudde nag, mu yar ko, tarbiyu ko, mu wax ci turu taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci kër Serigne Mbacke Soxna Aan wala Serigne Mbacke Anta gépp. Suñu noppee nag jox kaddu gi Serigne Jili mi nga xam ne nag saa boo ñëwee liggéeyub Serigne Mbacke Kajoor fu mu mën a nekk ma nga ca kanam nag, bëgg lool maamam, bokk ci ñi nga xam ne nag fi ko Serigne Touba féetale ñor na ko sëkk. Serigne Mbacke Kajoor mooy maamam ki Serigne Touba daan wooyee waajur, ki Serigne Touba deeloon Touba juróom benn weer ni ko ñaanal ma ci pàkk bii nga xam ne moom laa sanc. Kooku mooy Serigne Mbacke Kajoor, bokk ak Serigne Mor Anta Sali benn baay, mu maam balay sa maam maaram.
Bis bi nga xam ne dañ koy def ci Mbuur di la 13 janvier, dañ ko tuddee Serigne Omar Mbacke Gelongal. Serigne Omar nag di doom ci Serigne Mbacke Kajoor, bokk ak maami Serigne Jili mi benn baay. Tey jii nag bis boobu yi moom lañ ko tudde. Serigne Mame Balla nag waxoon ma ñëw teewal ko ci bis bii, ndax day bis bu mu yëg lool, bis bu sedd xolam, ndax ñun amuñ lu may Mbacke Kajoor. Bis boobu itam Serigne Mame Balla wax ne bis boobu képp koo xam ne nii yaakaar nga Serigne Omar Mbacke Gelongal, ñi ngi la cay woo. Képp koo xam ne nii bokk nga ci njabootu Serigne Omar Mbacke Gelongal, mi ngi la ci woo. Li tàmbalee ci Serigne Modou Mbacke Gelongal mi nga xam ne moo fi njëkk a wuutu Serigne Omar Mbacke Gelongal, te Serigne Amdi Mbacke nekk ca bopp ba, ak mboolem njabootu Serigne Modou Mbacke Gelongal gépp, ñu ngi leen ci woo. Di ci woo itam mboolem njabootu Serigne Mahamadan Mbacke Gelongal gépp, te Serigne Sidi na ca bopp ba. Di ci woo itam Serigne Bassirou Mbacke, Serigne Mbacke Gelongal mi nga xam ne mooy nekk ca bopp njabootu Serigne Bassirou Mbacke Gelongal, ñu ngi ko ci woo moom it ak mboolem ay rakkam, ak Serigne Thierno Mbacke Gelongal mi nga xam ne moo fi mujj a wuutu Serigne Omar Mbacke Gelongal, ñu ngi ci woo njabootam gépp, te Cheikh Mamadou Fadal na ca bopp ba, ñu ngi ko ci woo mboolem ay rakkam. Di ci woo itam sëñ Abdou Karim, sëñ Abo Mbacke moom sëñ Abdou Karim mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Abdou Karim moom sëñ Omar Gelongal na ca bopp ba, moom it ñu ngi ko ci woo mboolem ay rakkam. Di ci woo sëñ ala sëñ Abdou Lahad Mbacke mi nga xam ne moom it mooy xalifa Serigne Alaaji Mbacke caatum sëñ Omar Mbacke Gelongal, ñu ngi ko ci woo moom it mboolem ay rakkam ak mboolem soppe sëñ Omar yëpp ak mboolem taalibe yi. Bis bi ñu ngi leen ci woo. Sëñ Omar moom yi nga xam ne nag moom lañ tuddee bis bi, di ki mat a tudde, ndax moom léppam day sëñ bi, ndax bi mu gënee àdduna.
Fa Mbàkke Kajoor sëriñ bi moo ko tuddal boppam, loolu tawféex la ci ñun. Moo ko dalal jàng itam ba mu àgg suuratu Yaasin, moo ko Seex Mamadou Fadal ak sëñ Modou Moustapha, loolu tawféex la ci ñun. Moo ko tër bi itam lu toll ci 40 at yu manqué benn, loolu tawféex la ci ñun. Moom itam moo ba matee dañ soxna itam moo yëkkati doomam soxna Faati Mbàkke jox ko, loolu tawféex la ci itam. Moo ko sancal kër itam ba rëddal ko boppam ni ko dëkkal fii mooy foofu mu dëkk ci Touba, loolu tawféex ci boppam, tawféex la ci ñun. Soxna Penn Buye Jóob mi nga xam ne itam mooy waajuram wu jigéen, sëñ Touba dafa bind ak xalima jëmale ci moom, xaala taalibullahi wa rasul raji minhuma rida wal xabool yuusi muridoso sawjata xam nii nag, loolu kon xam ne loolu lëree la, sëñ Touba bind ko jëmale ko ci ñoom. Kon sëñ Touba mu njëkk wax ni yaay sëñ Omar Gelongal mu am murit la. Kon képp ku taftal sëñ Omar kon xam nga ne am murit nga, ndax sëñ Touba tudd ak muritam. Kon loolu mooy lu wér. Kon nag kooku mooy sëñ Omar Gelongal. Kon moom lañ tudde depuis bis bii. Kon ñu ngi ci woo képp koo xam ne yaakaar na sëñ Omar Gelongal, sopp na sëñ Omar Gelongal. Sëñ Maam Balla nee na képp ku bokk ci waa kër sëñ Omar Gelongal rek ñu ngi la ciy woo ci bis boobu le 13 janvier ca Mbour. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi li nuyoo siyaar leen, ñu ngi yëkkati suñu kaddu ci ndigalu sëñ Jili Mbàkke Ngaabu mi nga xam ne moo waral jotaay bi, waaye di wax ci turu jëwriñ daayira Nooru Daayira ak daayira Wakaana Xaqan, di ay daayira yoo xam ne ñoo ànd ak sëñ bi liggéey bi. Ci turu sëñ Jëmm Siise muy jiital Nooru Daayira ni ak soxna Abi Njaay mi jiitee Wakaana Xaqan, ay ndaw yoo xam ne ñu nekk ak sëñ Jili Mbuur di ànd ak moom liggéey bi. Kon ci njiital sëñ Jëmm Siise ci la ñuy soññee suñu kàddu jëmee ko ci waa Mbuur ak mboolem laxasaay gu nekk Mbuur, di góor di jigéen di mag ndaw, ñu ngi woon ñëpp bàyyiwuñ kenn. Ñu ànd ak sëñ bi bis bi comme nañ ko daa ànd ak moom, yokk seen laxasaay, yokk seen pas-pas, yokk seen yéene, te xam ne liggéey bi sëriñ Tuubaa la boo xam ne sëriñ Jili moo ko woote ci Ngaabu, am ci ndigalu sëriñ Tuubaa, ndax sëriñ Sidi Maxtaar moo ko joxoon ndigal li, waxtu wane mu yeesal ndigal ci sëriñ Tuubaa ba ci mujj bi sëriñ Muntaxaa jox ko ci ndigal. Kon mi ngi woo mboolem ku dëkk Mbuur ak lu wër Mbuur lépp, mi ngi leen woo ci bis bi, ñu yokk seen laxasaay bu wér nañ ko daan defee. Waaye ci biir woote boobu sëriñ bi nee na mi ngi woo mboolem daara alxuraan yi nekk Mbuur yëpp, bàyyiwut kenn, waaye rawat na gox ba mu nekkee muy koñ Murit ak Dakar Passoir ak marché Ngelaw, ku fa yor daara alxuraan sëriñ bi ne mi ngi lay woo. Waaye ci biir woote boobu sëriñ bi ne mi ngi woo mboolem kuréel xasida yi nekk Mbuur yëpp, bàyyiwut kenn. Képp koo xam ne ab taalibe nga nekk Mbuur te ne ci kuréelu xasida ak goo ci mën a nekkee, goo ci mën a yëngu, sëriñ bi ne mi ngi lay woo. Kàddum gi boo ko déggee jàpp ne mooy sa woote ci bis bi. Nee na na ngeen def na ngeen daan def di ànd ak moom liggéey bi, te xam liggéey bi sëriñ Tuubaa bu mu woote boo xam ne moom sëriñ bi du ko jiite ma ci bopp ba, waaye lépp lu mu ci def moo gën a koy ànd. Kon yéen waa Mbuur, taalibe yi, kuréel xasida yi, kuréel daara yi, ñëpp sëriñ mi ngi leen woo ci bis bi. Waaye woote boobu sëriñ bi bàyyiwu ci ñoom dëkkal ay dëkkandoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko yaatal jogox ba, muy koñ Murit ak Dakar Passoir ak marché Ngelaw, mboolem ku fa dëkk di góor di jigéen di mag ndaw, sëriñ bi ne mi ngi lay woo. Ñu ubbi seen kër yi, ubbi seen xol, yaatal gan ñi, te xam ne gan ñi seeni gana. Képp ku fa ñëw jóge Touba wala Dakar wala Kaolack wala Ndar wala foo mën a jóge ci àddina bi ñëw Mbuur ngir jëmmi sëriñ Jili Mbàkke ak bis sëriñ Touba bi ñu war màggal gu mag goo xam ne Mbuur gépp xam nañ ko, leen leer gan ñi seen gana. Kon nañ yaatal gan ñi bu baax, ubbi kër yi, yaatal lal yi. Sëriñ Sall daana wax naan ku am gan da nga ñeetaane wala ñee la, kon gan ñi nañ fexe bu ñee kenn. Képp ko xam gan ñëw na sa kër, na nga yaatal gan nga xam ne sa gana, lépp lu mu yittewoo na nga ci taxaw boo amee ko nu mu ko bëggee. Waaye sëriñ bi nee na mi ngi leen xamal ne ñi nekk ci waañ wi daan def berne yi di jigéen ñi ak góor ñi ak Baay Faal yi, sëriñ bi ne mi ngi leen soññ bu wér comme nañ ko daan defee, ñu ànd ci moom ci liggéey boobee. Ndax gis nañ liggéey bi waxtu bi mu ko soxlaa lañ koy indi, muy berne yi ak xewal yi. Kon sëriñ bi ne ngeen yokk seen laxasaay bu wér, mboolem ku bokk ci daara yi wala bokk ci daara yi wala ci koñ ba fu mu mën a nekk ci Mbuur, sëriñ bi ne mi ngi lay woo nga yokk sa laxasaay, yokk sa pas-pas, te xam ne liggéey bi liggéey sëriñ Tuubaa la comme ni nga ko waxee woon. Bàyyiwut kenn ci woote bi, mi ngi woo képp ki wax ashadu an laa ilaha illallah foo mën a nekk ci Mbuur, muy Cees, muy Jiwaalo, muy gox yi wër Mbuur yëpp, muy Saly, muy Ngappur, muy Somone, sëriñ bi ne mi ngi lay woo. Waaye nag kilifa diine yi nekk Mbuur yëpp bàyyiwu ci kenn, mboolem turux ci nekk Mbuur yëpp sëriñ bi ne mi ngi lay woo. Waaye mi ngi woo njabootu sëriñ Tuubaa gi nekk Mbuur tam bokk ak ñoom sëriñ Tuubaa, ñu bokk ci ahlu Mbàkke, sëriñ bi ne bàyyiwu ci kenn. Ñooñu nag bu jiitee sëriñ Bassirou Mbàkke Moussa Alaj Baara yóbbaal na ñëpp. Kon sëriñ bi nee na kàddoom gii muy wax na ñëpp xam ne mooy seen woote, képp ku ko dégg rek jàpp ni sëriñ bi egg na ci sa kër, jox na la loxo, woonal ci bis bi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen nuyu kenn ku ne si turam ak santam. Man nag maa ngi wax jëme samay kàddu si ñi nga xam ne ñoo yaroo si kër ga, Di taalibe yi nga xam ne dañoo takkoon seen mbubb, jël lépp jox ko waajur sëñ Jili mi muy sëñ Mbàkke Anta. Man foofu laay jëme sama kàddu. Képp koo xam ne daal yaroo nga sa kër ga, nekkoon sa daara ja, sëñ bi nee na mi ngi lay woo si bis bi, nga xam ne bis bi sa bis la, ndax ñoom ñoo fa war a jiitu, ñoo war a yor liggéey bi, ñoo war a def lépp. Kon sëñ bi nee na mi ngi woo képp koo xam ni rek ñëwoon nga fa nga yaroo ci kër Baay sëñ Mbàkke Anta, muy ñi nekk Touba, ñi nekk Bambey ak ñi nekk bitim réew, kenn ku nekk ku dégg kàddu gi rek naa xam ne sëñ bi nee na mi ngi lay woo di ñaan nga gën a góorgóorlu, gën a jaajuwaat, gën a lakkaat sa laxasaay, parce que sëñ bi li muy def nii Mbuur defalu ko kenn ku may sëñ Mbàkke Kajoor. Ndax tey sëñ Mbàkke Kajoor fu mu egg si àdduna bi rek yow ñee na grâce sëñ Jili Ngaabu mi. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo di taalibe yi nga xam ne ñoom ci keppaar googu lañ yoroo, dañ ko war a ñaanal, gën koo gën a jàppale si liggéey bi nga xam ne mi ngi koy tàmbali ay at yu yëpp mu di ko def. Kon nag ñu ngi ñaan taalibe yëpp ñu gën a laxasaaywaat, gën a góorgóorluwaat, gën a jàppaat, ndax kenn ku nekk bunt bi nga am si sëñ Tuubaa danga ko war a gën a fonk. Te ñun Mbàkke Kajoor lañ am, Mbàkke Kajoor it ñu ngi ñun sëñ Mbàkke Anta lañ am, ndax moo ñu boole si yoonu sëñ Tuubaa. Kon nag ñaa ngi woon soññ taalibe yëpp, muy mag, muy ndaw, muy góor, muy jigéen, képp ku dégg kàddu gi rek maa ngi lay woo si ndigalul sëñ Jili Mbàkke mi nga xam ne mooy suñu sëriñ di suñu lépp, ba nga xam ne tey lépp lu ñu am si Mbàkke Kajoor rek moom la. Maa ngi wàcc foofu sama kàddu ndax damaa mënut a wax ci mbooloo. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ci ndigalu sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg te wér. Ci kilifteefu sëriñ Maam Balla Mbàkke Galawngal, xalifa sëriñ Mbàkke Kajoor. Ci kilifteefu sëriñ Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke, xalifa sëriñ Mbàkke Soxnaan. Waaye ci kilifteefu sëriñ Cheikh Mbàkke Ngaabu, xalifa sëriñ Mbàkke Anta. Waaye ci kilifteefu sëriñ Mouhamadou Lo Ngaabu. Maa ngi leen di woo ci màggal gi may amal ca Mbuur, mu war a doon le 13 janvier 2024. Di ko yëgal président de la république monsieur Macky Sall, di ko ci woo ak premier ministre am Amadou Ba, waaye di ci woo ministre des forces armées sunu xarit El Hadji Omar Youm, moom mi nga xam ne moom lañ pare ne màggal gi. Di ci woo sunu xarit ba tey Abdou Lahad Sarr di daas ministre des finances et des budget, di ku am taxawaay ci bis bi. Di ko ci woo, di ci woo kilifa Mouhamadou Moustapha Ba, ministre des finances. Waaye di ko yëgal monsieur le maire Cheikh Issa Sall, di maire de la commune de Mbour, DC CDC, di ko yëgal bis bi. Di ca woo tamit monsieur le maire de Malicounda Maguette Sène, DC Kuddu. Waaye di ko yëgal ak di ci woo soxna Yacine Ngom mi nga xam ne mooy administratrice FESNAC, ministre de la culture, moom mi nga xam ne dañ ko cërale cër bu rëy ci bis bi, di ko ci woo. Di ko yëgal mboolem autorité yi nekk ci département Mbour bépp, bàyyiwuñ kenn, moo xam parti opposition wala parti pouvoir. Di ko yëgal mboolem kilifa diine yi nga xam ne ñoom lañ bokkal Mbour, moo xam ñu ne ci yeneen i këru diine, ñu ngi leen ko yëgal. Di ko yëgal njabootu Sëñ Tuubaa gañ fa bokkal ne ak Cheikh Sëriñ Tuubaa ya. Bu ñu tuddee Sëriñ Basiiru moom Sëriñ Alaaji Baara rek, tudd nañ kilifa diine ya fa nekk yëpp di njabootu Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Bis bi nag ñu ngi ciy woo El Hadji Niang, port autonome de Dakar, ak soxnaam Adja Maye Sok. Ba tey bis bi ñu ngi koy yëgal Sëriñ Ousseynou Seck mi nga xam ne taxawaay yu am solo lay am ci bis bi. Dana génn këram moo ko njabootam, mboolem mbokk yi bàyyi ko Touba ak Ndakaaru fépp ci réew mi, mu dalal leen këram, togg ay bernde ak i xéwal jox leen. Moom tamit ñu ngi koy soññ ci bis bi, di ko soññ waa këram yépp. Waaye di ko yëgal Sëriñ Xalifa Seck ak Sëriñ Basiru Seck. Ba tey bis bi am na ay hommage yu ñu ciy def. Bokk na ci hommage yooyu dañ ci fàttaliku Sëriñ Moustapha Mbacke mi nga xam ne mooy xalifa, moo doon xalifa Sëriñ Mbacke Kajoor, di ko yëgal ab xalifaam Sëriñ Fàllu. Waaye dinañ ci fàttaliku tamit Sëriñ Cheikh Tedd Mbacke ci ñaan, di ko yëgal ab xalifaam Sëriñ Murtada Mbacke. Dañ ci fàttaliku soxna Sooda Mbacke mi nga xam ne doomi Sëriñ Mbacke soxnaan la, bàyyi ko fi moom tamit, ak soxna Nogoy Jóob sunu maam. Bis bi tamit niñ ko waxee, ñu ngi ko darajaale Sëriñ Omar Mbacke Gelongal, di ci woo njabootam gépp, bàyyiwuñ kenn, ñoo xam ne bis bi seen bis la. Di ko yëgal njabootu Kokki gépp ci njiital Sëriñ Xabaan Diop, ak njabootuk Sëriñ Modou Fallo Diop, ak njabootuk sunu maam Sëriñ Daam Diop ka nekk ca bopp di Sëriñ Ahmadou Diop, ak njabootuk Touré Atman Fall gépp, bàyyiwuñ kenn. Di fàttali na tamit bis bi bisub Sëriñ Touba la.
Ñu ngi ci woo njabootu Maam Maaram Mbàkke gépp, képp kuñ bokkal askanu Mbàkke ñu ngi la ci woo. Di ci woo njabootu Seexi Serigne Touba yëpp, képp ku mas a jaayante ak Serigne Touba rek ñu ngi la ci woo. Waaye di ci beral woote nag njabootu Serigne Ibnu Amar, nga xam ne ñun maa ngi ñoom daanaka benn lañ, te ki leen fi teewal di Serigne Souhaïbou Amar mii di sama xarit. Ci gàttal daal bis bi ñu ngi koy yëgal képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadu rasulullah, nga xam ne bis bi sa bis la. Di ko yëgal waa Mbuur gépp, di ci woo mboolem bokki Mbàkke Kajoor yi, bàyyiwuñ benn buntu kër, di tàmbalee ci Serigne Amar Fall Mbàkke ba ci Serigne Mortala, kër yëpp ñu ngi lay woo te xam ne bis bi sa bis la. Képp ku dégg sama kàddu daal na nga xam ne mooy sa woote. Yàlla yóbbu ñu fa ak jàmm, ñu màggal ko ci jàmm te dayee ca ngërëmal Serigne Touba Xaadim Rasul. Dañaan Yàlla ku fa teew Yàlla sa aju fajo saahir wa baatin, barki borom Touba. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf mbokk yi, bis baa ngi noonu, Serigne Jili Mbàkke Ngaabu, yokk Ngaabu ci turam wi. Xam ngeen ni Ngaabu nag Serigne Touba mu baax ma moo fa delloon maamam ju baax ja, soxna Faati Xujja Mbàkke mi bokk ak soxna Mbàkke, sëñ Mbàkke soxna an ndey ak baay mi nga xam ni mooy maamam jur waajuram sëñ Mbàkke Anta mi waajuru soxna Aysatu Mbàkke moom Serigne Touba mi nga xam ne moo meññi Serigne Mouhamadou Lo Ngaabu. Xam ngeen ni kon mi ngi woo Ngaabu gépp ak li wër Ngaabu, di woo mbooleem njabootu soxna Astu Mbàkke muy soxna Mbeen Ngaabu gépp mi ngi leen di woo. Di woo mbooleem njabootu sëñ Touba tàmbalee ci sëñ Mour Moussa ba ci Cheikh Mourtada, woo njabootu Banoo Balla ni mu ko waxee gépp, maam Balla sa gépp ak maam Maharam gépp ak seexi sëñ Touba yépp. Bis bi nag programme bi du ñu xëyee dinañ jàng alxuraanul karim, suñu demee ba 17h 19h dina jàng xasida. Gannaaw timis nag mooy doon cérémonie ba. Mbooleem bunti kër yi sëñ Mbàkke Kajoor ni mu ko waxee, moom ambassadeur u sëñ Mbàkke Kajoor la, ndax at mu nekk mu tuddee ko kenn ci njabootu sëñ Mbàkke Kajoor, maamam rek ko ñor, loolu waral maamam wane ko ba ñëpp xam ni kii mooy ambassadeur u Serigne Mbàkke Kajoor. Serigne Jili Ngaabu mi ngi woo ñëpp le 13 janvier Mbour, màggaluk Serigne Touba, grand magal de Mbour le 13 janvier, ma ngi koy woo ñëpp, bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wasrif asaba naari an jumlati man biyata'allahu min abnai saman.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.